Serigne, naka nga gisee mbir mi?
Waaw, bon, jàpp naa ni pour man, ci suma xalaat bu gàtt ak xam-xam, c'est pas le bon moment. Waaw, c'est pas le moment idéal parce que Fallou dafa def ay at yu bari ci kaso bi. Kaso boo fa demee, pratiquement li ngay umpale dafay bari. Lu bari da nga koy perte ci réalité sénégalaise yi, réalité sociale yi. Te Fallou actuellement nii ma lay wax, sénégalais yu bari dañ koy xaar pour dégg ko mu wax.
Waay, déglu ko.
Waaw, ci ku def 5 at ci kaso bi. Sénégalais yi dañ ko taxaw di ko xaar, di ko déglu.
Pour mu wax.
Te génn bi mu war a génn, warul def erreur. Bu muy génn, ñu naan def na erreur de communication fii.
Waru woon wax.
Te buy génn aussi, dafa war a nekk génn boo xamante ni la koy laytaay, maanaam day feeñal ay perspectives moom ci tey opportunité bi mu doon.
Doon waay.
Parce que Fallou, au-delà de tey génn bi mu génn ak aura bi mu am, Fallou est devenu une opportunité boo xamante ni tey par rapport à certains combats boo xamante ni tey mën na doon locomotive bi. Moo tax ma ni loolu yëpp nag, ça demande une préparation. Tey Fallou, li mu soxla ci semaine bii yëpp mooy déjà installer staff bu baax ci wetam, parce que nee naa la léegi opportunité la. Doonatul Fallou bu génn nii rek après dem yoonam nekkaat ci, non. Il est devenu une opportunité parce que am na lu mu gis ci kaso. Kaso ku fa dem rek génn ne la ma gis ca kaso ba yéem na ma, ay nit a nga fa sonn. Am na combat yu mu war a mën a jël, ay combats sociaux, parce que sénégalais yu bëri bëri tey dund nañ li mu dund te amuñu pourtant li mu am.
Waay mën a waay.
Ñaata nit lañ tëj ñu def ay at yu bëree bëri bëri ci kaso, génn, amuñu tertu bii, wala après amuñu seen préjudice bi ñu subir ci kaso bi, kenn réparé wu ko. Le cas de Eumeu est là. Eumeu fàtte nañ ko. Te pourtant Eumeu ak Fallou, c'est le même cas, c'est la même situation, mais kenn waxu ci.
Même cas, même cas.
Léegi nag moo tax ma ni kii, man gëm naa ni war na génn. Lu ma gëm la, parce que même bu dul sax opportunité bi ma wax, moom aujourd'hui dafa war a remercier les Sénégalais, war na leen rendre hommage, parce que dafa def 5 at yu kenn yëgut, mu xëy rek ci ay waxtu yu néew Sénégalais yi yenu combat bi. Kon Sénégalais yi tey gàcce ngalaama. Te loolu mënu ko def lu dul ci exclusivité yu mel nii, ci télé yu mel nii nga xam dañ leen miin ci loolu, xam leen ci loolu. Contre ma génn bi, war na génn, mais man pour man semaine bi ci loolu la war a concentré wu ci boppam, ci ñu préparer ko ci bu génn fan lay accentuer le débat am, ci lan la war a dugg ak lan la war a dugg, parce que du lépp la war a wax. Dafa am ci lu mu war a dugg ak lu mu war a dugg. Et alors lan mooy perspective yi ak li ko topp tey ak li ko dar? Lan mooy perspective yi? Lan la Fallou di teg pour jàppale les personnes yi nga xamante ni ñu ngi dund li mu dund moom, dund nañ ko.
Ñoom la fa bàyyi. Te ña nga fa ah.
Ak ña fa ne ak ñi génn déjà, ak yoon lan la war a def pour que le plus rapidement possible bu ñu daana bu ñu jëlatee nit tëj ko ci kaso bi ay at yu bëri, xëy na ko génn ko, yan ndàmpaay la yoon teg pour que véritablement kooka préjudice yi mu subir ci wàllum xelam, ci wàllum liggéey ba mu tardé ak lam ci waroon a am, yooyu yëpp lan lañ war a mën a def. Loolu jàpp naa ne bu ko defee mun na ci am succès tuuti.
Mu préparer communication
Ndax waaw, loolu laa bëgg, na préparer sa communication, am staff bu baax, danañ ko dimbali nga xam ne bu toogee dañuy xam ni nit ku sere. Et puis ci moment bii muy toog nii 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 dina amaat lu mu kiiwaat tuuti, parce que nee naa la kaso la jógee te 5 at la fa def, defu fa benn fan wala ñaari fan. 5 at la fa def, umpale lu baree bare ci société bi ni mu doon doxee. Lu ci bari da ko doon dégg rek wala ay nit di ko nettali. Bokkul ak loo xam koo xam mi ngi ci biti di xëy di teg bëtam di gis. Kon man foofu laa wax ni foofu lañ ko war a préparer, tàggat ko ba pare. Sortie bi dafa teel, bii ñu annoncé woon pour ce samedi là dafa teel. Te buñ ci demoon itam, lii ma la wax di nga ko remarqué, dinañ toogaat fii nga ni fii est-ce que non, di nga toogaat fii nga ni est-ce que Fallou fii lii la waroon wax wala est-ce que deful fii, parce que dama bëgg mu nekk une sortie pertinente boo xam bu génnee Sénégalais yi dañuy gisaat beneen nit bu bokkul ak Fallou, un Fallou bien préparé, bien structuré, bien encadré.
Dina am ay njuumte daal.
Man loolu laa bëgg. Plateau Ngoné Bijou Ngoné, plateau bu baax la bu yelloo ak loolu. Te puis Ahmed wax na ko léegi, loolu man du lu ma xamoon, mais njortu naa ni noonu la nar a demee. Mooy xëy na peut-être am na fu mu ko bëgg a jàppale ci moom, ay relation ak ay réseau yu mu am.
Ak bisu.
Waa biisu.
Waay waay.
Xëy na peut-être loolu maa ngi dégg Ahmed di ko wax léegi.
Waay waay, non, ñi ko xam idée xalaat boobu la ñuy am ci moom, genre ñi xam la personne, xalaat boobu la ñuy am ci moom.
Loolu njort loolu am naa ko si. Waaw.
Mais de loin mën nañ, voilà, xalaat ni voilà.
Waaw, mais mën nañ xaar feeg semaine.
Mais parce que mine de rien biir ngóor yàgg na def ay émission ci en pleine émission, nit di woote maye nit wala nit moo la jubale nit.
Waaw, non, yooyu yëpp day am.
Waay waay, carnet d'adresse permettre na ko loolu en fait.
Yooyu yëpp day am. Émission boobu moom opportunité la pour mu dem fa.
Waay waay, vraiment vraiment temps bi.
Mais daal su ma sañoon daal nañ liggéey tuuti.
Waay
Fii ak une semaine mën na ko bañ a génn. Fii ak une semaine ñu liggéey ko mu gën a noppalee ko, gën a am dal bi aussi, préparer sa communication. Loolu jàpp naa ni bu ko defee dina am solo parce que communication dafa garaaw.
waay, dafa yomb, yombul.
Gis nga nit ñi mën nga génn sax am nooy communiquer ñu weddiwaat la sur le champ léegi.
Waay
Wala am nooy njuumtee ah ñu ne waa ji suñu xalkat commencé na tey ci moom.
waay
Moo tax nag loolu yëpp tey ñi nga àndal te ñu di borom xel te xelu, ñooñu ñoo ko mën a dimbali si loolu.
waay
Maa ngi gis ku mel ni Sidi Gueye.
waay. Sidi Gaye.
Sidi Gueye, waaw.
Sidi Gaye, waaw, Facebook, waaye tam dëkk Yëmbal.
Xam nga ko? Waaw, Yëmbal la dëkk.
Un gars pertinent, activiste la je pense.
Waaw, moom sax laa gis mu posté di waa il paraît que ku ko jege la ah.
Waay, affaire yi, waay waay waay, Sidi.
Waaw, si li ma gis ñu koy kiiwee te Sidi xam naa ko. Xaw ma ko nii face à face parce que li ñuy daje bariwut.
Waay
Waaye léeg-léeg daan nañ déggante si yu baree bari, buñ gisantee xamante nañ.
waay,
Mais gis naa ni daal bokk na si ñu ko jege. Xëy na peut-être ñoom dinañ travailler loolu parce que moom laa njëkk gis sax mu bind ne Fallou dafay suspendre pour l'instant nii ses communications, mais dina génnaat. Kon jàpp naa ni ci staff bi la bokk te xam naa ni ñi réfléchir loolu tamit ca la bokk itam.
Ci la bokk, waay
Parce que ku génn kaso rek wératoo.
waay
Temps boobu yëpp dina permettre yu bëree bëri, détails yu bëree bëri danañ ko régler quoi.
waay. Dañ ko def, mais aussi tamit est-ce que war na sóoraale tamit Sénégalais, comme ni ko Ahmed waxee, gis nañ ko, bëgg nañ ko, mais d'ici peu seen xel day ne dañuy nekk si leneen wala beneen leneen am wala beneen phénomène am ñu fàtte ko. Est-ce que aussi tamit xaar bi baax na, mais bañ a xaar ba fa mujjee nit yi dootuñu sax waxati say wax, nga génn génn bi du amati dayoo bi mu war a am dëgg-dëgg?
Kon ab Ouzin, man pourtant tontu naa de, dama ni maa ngi koy wax léegi, ma ni génn bi lu war a am la, opportunité la. Mais semaine bii laa la wax, semaine u génnam bii da ko war a concentré wu man ci li ma wax man semaine bii.
Waaye semaine bi, waaye semaine bi moo juste quoi si yow. Waay
Au-delà de cette semaine là mun na génn.
waay, d'accord.
Mun na génn wax ak sénégalais yi, féliciter leen, féliciter également ses avocats.
Waay
Ku si mel ni maître El Hadj Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey vraiment moom itam lu ko waaye mën a waxal da nga koy féliciter, jaajëfal ko si dossier bi parce que liggéey na si te am na si ndam.
waay waay.
Ndam loo xam c'est un constat réel. Ñooñu war na leen féliciter publiquement, nit ñi dégg ko. Féliciter ay mbokkam ak taxawaay bi ko ay dëkkandoom taxaw. Loolu benn yoon rek la ko mën a def ci benn chaîne bu mel ni 2STV nga xam ni émission phare la bu nit ñi di seetaan. Bu ko defee rek jàpp naa ni bañ a dugg ci yenn détails ak yenn considération.
Non, je pense que ça télé classique, c'est plus bon, pas télé classique, mais télévision, site internet, c'est plus responsable.
Waaw, moo gën a ubbeeku ubbeeku way
Pour njaboot gi,
Waaw, parce que
ubbeeku.
pour njaboot yeeg
fee ne da ngay wax,
Waaw, ñëpp dégg.
parents yeeg yëpp mën ko seetaan.
voilà, et puis voilà.
Xam nga ba pare jël grandeur.
Ouais.
Xam nga yooyu yëpp ça demande une préparation.
Waay
Toog ci émission, dund li nga dund, dund kook sa tante, ñëw wane grandeur.
waay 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 te nit
Ci yenn sujet, yenn yoo xam sax dootoo ci dugg.
waay
Da ngay dem vers l'essentiel, def focus te bañ a kii ci yenn yi wan ni ñoom ñi la teg lii sax yow yaa leen ëpp grandeur. Am na xam bu ñu fa tolloo jikko yonante bi ngay jël.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jikko yonante bi ngay jël teg.
waay waay,
Sénégal yëpp xam nañ ni am nga dëgg ndax yoon jox na la dëgg.
am nga dëgg.
Mais Yàlla bu la fayoloo waroo too wëlbatikuwaat di fayul sa bopp.
Waay waay
Ndax tey ku xool xam ni Yàlla suñ borom fayul na ko. Avant muy dem 2STV rek déjà am na ñoo xam génne nañ seen doole ak seen moyen may ko.
waay waay, leer.
Voilà.
Waay, mi ngi noonu. Fama, lan nga ci sànni?
Bon, Ouzin, man nag, bon, sama xalaat rek laa joxe. Je pense qu'il faut battre le fer quand.